Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
20 mai nekk bisu le monument de Guédiawaye muy El Hadj Lirou Diane. Tey jii noo leen di waajee bés bi?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, di julli sant bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu géej yëpp. Waaw, di nuyu géej waay yëpp, di nuyu borom bis bi muy suñu papa, suñu xarit, muy papa Lirou Diane, monument Guédiawaye. Ñoo ngi koy bëgg waat bu baax a baax, di bëgg ñu fi daje ñëpp, ku su mel ne suñu papa Alioune Seye 2, xam nga ñoom Gàkku 2, Samba Laobé, Taaliba Seex, mbëru Guédiawaye yëpp, ñoom Marley, Pape Thiam, waaw, gars yëpp daje nañ fi tey.
Gis nañ sànq nga xam ne mooy le monument de Guédiawaye muy Lirou Diane, nee na bis bi waroon na gën a neex, mais lu ko yàq mooy l'arrestation du puncheur de Waalo, muy ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, dëgg la, ndax Lac de Guiers ku ko xam xam ko si ñun, xam ko Guédiawaye, xam ko àdduna. Tey Yàlla nattu ko, xam nga moom si lu mu nekk, ñoo ngi koy ñaanal, ñoo ngi koy ñaanal bu baax fee nga xam ne fa la nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génnee, mu dellusiwaat suñu loxo. Di wax waa Guédiawaye nañ ko jàppale, kilifa yi nekk Guédiawaye nañ ko jàppale bu baax. Waaw, ñëpp nag, bu mu nekk kilifa nag bàyyiwuma kenn, képp koo xam ne borom doole nga ñu lay tudd Guédiawaye, nañ taxaw Lac de Guiers, ndax ñun Lac de Guiers mooy suñu grand, mooy suñu lépp. Waaw, dañuy xelal, dañuy conseil, kon kay ñoo ngi koy ñaanal fee mu nekk, Yàlla ko fa Yàlla génnee. Waaw, at mboolem ñu fa nekk ñëpp, Yàlla leen fa Yàlla jëlee. Waaw.
Jàpp nga ni Lac de Guiers a le soutien des lutteurs yi nga xamante ni mooy en activité?
Waaw, non, làmb ji mooy comme ñu wax rek, gaa yëpp war nañ ci mën a jàpp, ndax ku xam Lac de Guiers xam ko si mbëru VIP, mbëri mag yi, kon na ko gaa yi gëstuwaat, mbëri mag yi jàppalante seen biir, xam nga ñu jàppale ko, Lac de Guiers mën a delluwaat suñu loxo.
Arrestation bi, ban jàngat, ban yan enseignement nga ciy tiré en tant que mbër?
Waaw, day tax ñu gën a xamaat suñu bopp rek, gën a xam ni ñuy toogee, gën a xam ni ñuy fi ñuy jëm. Waaw, ndax yoon ndaw du gaaw, mais comme que am na am lu ñuy xaw a gis rek, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu si Yàlla suturaal ñu bañ faa am ëllëg, xam nga di ko ñaan laat jàmm ak salaam rek.
Nga jógee si Talfa, sa combat Pokola plébiscité par les amateurs.
Waa Pokola champion la, mbër la, bu ñu làmb boole dinañ bëre incha allahu rabbi, bis bu ñu làmb boole.
Kon actuellement lamb boolewu leen?
Non, ba tey làmb mën nañoo boole, mën nañoo bëre ren, mën nañoo bëre déwén, ça dépend rek. Waaw, ça dépend.
Dañoo gisoon benn affiche boo xamante ni Albourakh Events, Youssou Ndour, Pokola mu nekkoon ci.
Waaw, Albourakh maa ngi lay nuyu bu baax, ku su mel ni sam papa, suñu xarit muy Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak raqam yi ñoom Masata, xam nga ñoom Kor Ndiaye, gars yëpp ñoo leen di bëgg waa Albourakh bi. Pokola bu ñu waree bëre rek dinañ bëre. Tamit combat bi taxul woon, mais gars yi taxawal, dañu déggoon ñun taxaw na, ñu ne combat bi taxawul, ma génnaat def sori na, combat bi taxawul. Waaw, ndax combat tant que jotoo avance, combat boobu taxawul. Waaw, comme que jotoo avance, combat bi taxawul. Léegi ba ñu ma woowee na ma sa combat yat Pokola taxaw, ma leen taxawul ndax man jotuma avance, xam nga. Mais bu waree taxaw rek, ñu war a bëre rek, dinañ bëre si kàttanu Yàlla.
10 millions pour combat bi.
10 millions. Youssou Ndour daal nga bañ.
Rejeté nga 10 millions.
10 millions nga rejeté.
Man daal mooy li ma wax.
Mais lan la da nga bëgg lu leer, da ngaa bañ 10 millions yi wala?
Mais la moo tax nga rejeté 10 millions ci sa combat ak Pokola? Wala sa valeur marchande dafa dépassé loolu wala?
Non, demeewul noonu sax. Yow xam nga ni man làmb laa bëgg, tamit làmb laay suivre. Sama combat mat Pokola, buñ bëreew ren dinañ bëri déwén incha allah. Waaw.
Mais lan la moo waral ñàkk bëre ren bi? Kase bi moo ndaw wala lan la? Lu tax bëriwuñ ko ren? Parce que sénégalais yëpp ren lañ ko bëggoon ba ngeen bëri ko. 10 millions yi moo ndaw wala?
Non, 10 millions ndawul, 10 millions xaalis la.
Kon te bu jëloo ko
Kon da nga xeeb prix bi kon.
Ah, mais kan moom dañ maa fay 10 millions ma delloo ko.
Da nga xeeb prix bi su ma déggoo see wax.
mais loolu da nga koy nangu wala da nga koy bañ?
Ah, loolu la gars yi wax.
Non, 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 du ma ah non.
Mais reetaan nga de.
Mais man daal man li ma bëgg combat pour mu am, dañ ma ko jox ma bëre Pokola.
Lamine da ko wax rek nga ree. Yow ba pare nga.
Bu doon léegi léegi pare naa, Mais nañ ma fay nga xool.
Kon fayuñ la xaalis quoi.
Waaw kay.
Mooy moo téye combat bi.
Xaalis moo tax combat bi taxawul sa diggante ak Pokola.
Waaw, sama diggante Pokola bu ñu ma fayee rek, ndax sama papa liiru loolu la ma de, bu ñu ma fayee rek ba bëree moom waaw.
Actuellement yow ban adversaire nga bëgg?
Man adversaire yi ma bëgg su mel man làmb kenn waruma bañ, Zarko waruma bañ, Coins waruma bañ, ah Diène Kairé sax saako yi la nekk mais waruma bañ.
Jam teeri.
Ah.
Jam teeri.
Jam ceer yi waaw, góor soog man moom làmb nee la, mais jam ceer yi man moom
Ay mbokk ngeen.
ay waay lañ.
Mais la moo tax nga bëgg a daw jam teeri?
Soq waaw, soq tamit man moom làmb neex la. Jam ceer daw ma ko de, dafa nekk suñu mbokk mu dëkk fi mu nekk sama ñoom ba.
Fan la nekk? Lan moo leen boole?
Samay bàjjen fa lañ nekk waaw, te bàjjen mooy bàyyi.
Non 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 non.
Waaw.
Doomu bàjjen la, moo tax doo ko jël.
Sama doom bàjjen non, damay wax rek su ma ko jox avance ma jël ko de. Waaw, damay mbalak nii rek, mais man bàyyi ma kenn jam céeréer dem ba céeréer si yam. Damay gis gars yi di wax rek moo daan bu kees tamit su ma xamee yóbbu ngéwal waaw.
Gis nañ waa Albourakh Events taxawal couronne des empereurs si diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Loolu ban jàngat nga ci am?
Mais Père Aïs daa wax bëgg-bëggam rek. Àdduna ku nekk am nga sa bëgg-bëgg wax ko. Mais ñëpp xam nañu Modou Lo mooy roi des arènes. Ñëpp xam nañ ko. Mais tamit moom da doon xool lu làmb doxalee kanam rek. Mais mu koy wax waxee ko ngir dara. Dox doon wax ngir làmb. Mais waxewu ko dara ndax Aziz Ndiaye kuy defar làmb du yàq làmb. Ba tey moo ngi defar làmb di jël ay millions di ko jox ay raqam ñuy tëgg làmb. Kon bu amee lu mu wax nañ ko jàpp ni nit bëgg-bëggam daa bëggoon làmb gën a kawe. Waaw, mais comme que wax na erreur tamit ñun duñ ko wax dara.
Da nga jàpp loolu erreur la.
Non, dama jàpp erreur am ndax ñëpp xam nañu Modou Lo mooy roi, ndax gars yi loolu lañ wax. Ndax ñoo ngi naan li mu wax waru ko wax nii nii nii. Ndax Modou Lo mooy roi des arènes, loolu bit la franc.
Alors ñi jàpp ni que Aziz Ndiaye daf ko wax uniquement pour que tuutal ki nga xamante ni moo di Modou Lo wala couronne bi mu yor yéene ko Balla Gaye la ko yéene, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, Aziz Ndiaye ba Modou Lo jël courant bi yëpp dañ ñu jàppale nañ Modou Lo mu jël courant bi, kon mënu ko soxore. Ndax Modou Lo lu muy am Yàlla moo ko koy may. Yaa ngi dégg? Kon daa waxoon xalaatam, bëggoon làmb ji gën a neex, làmbam gën a dox. Man mu waxee noonu, mais du leneen.
Mais est-ce que loolu mënul am conséquence ci titre roi des arènes?
Non, mais comme que gars yi teel na nga xam wax nañ ci, ñii wax wax nañ ci, ñii kaas kaas nañ ci, kon daanaka jeex na, amatul leneen lu ñuy wax.
Non, jeexagul de.
La moo tax jeexagul?
Parce que gars yi.
Est-ce que tamit jotul moment bi ñu toll maanaam ñu formaliser titre roi des arènes, comme bu ñu nee Manga 2 moom moo nekk rek roi des arènes boo xamante ni si mën nañu ko reconnaître ci CNG? Est-ce que moment bi jotul tamit ñu formaliser ko teg ko ci écrit ba ku nekk roi des arènes du am benn jeex jaax?
Mais gars yi bu ñu waxee loolu waruñu wax loolu, ndax Yékini toog na 15 ans daanuwul, maa nga sax amaana na suñu papa yi moom ta Alioune Seye daan na ko si. Kon Yékini def 2 at daanuwul, Balla Gaye ñëw daan ko. Da nga koy xool si sport, am ñoo xam ne tey jii boo daanee koo xam ne moo la kii, kooku yaay nekk champion. Kon roi des arènes ba tey Modou Lo moo ko yor, Modou Lo mooy roi des arènes. Ba ko Balla Gaye yore ñun ñëpp dañ cee kontaanoon, xam ne mooy roi des arènes, ndax si kii la ko jëlee woon. Kon buñ soxoree kenn, kenn soxorewul kenn, mais Modou Lo mooy roi des arènes waaw.
Lan moo war a nekk taxawaayu CNG pour formaliser le titre royal?
La instant yii nii moom comme ñoom dañoo jàpp ni Modou Lo, mais Modou Lo ñaata at la ko téye, te Modou Lo mën na ko téye bàyyi bëre.
Non, pour roi des arènes gën a am beneen plus-value. Parce que gis nañ ñu gën ko gëdal, gis nañ titre empereur des arènes.
Ñu gën koo gëddaal daal.
Léegi roi des arènes da ngeen jàpp dafa yomb nu ngeen gars yi amee.
Parce que ku daan roi rek yow yaay roi rek, loolu noonu dafa xaw a yomb de. Man war nañoo mën a teg yeneen critères yoo xamante ne si ci li ñu jàpp boog pour que mu gën a nekk loo xamante ni si lu ci base yu solide lay doon.
Léegi Manga kan la daanoon ba jël loolu si moom?
Waaw, maa nga ne ay temps dafa yàgg ñu comprendre.
Ah.
Par exemple gis nañ couronne des empereurs ñi lay fay chaque mois ba keroog nga ko fay jëlee. Roi des arènes, est-ce que am na loolu, am sponsor?
Waaw, amul loolu, mais comme tey jii xam nga loolu si commencement bi la woon. Mais léegi mënatul nekk ndax tey jii boo xasee def, ndax Aziz Ndiaye suñu papa mooy am lu mu wax, gars yi di ko critiquer. Ah, kon mënatul nekk ndax tey jii doon na génn pour wax idée bu rafet, gars yi jàpp ne day saboté day wax. Kon kay léegi bu ko keneen waxoon wala keneen yor ko dañ naan dafa soxor, loolu la ñuy wax rek. Mais Aziz Ndiaye du mu waxee noonu la mën a waxee, daa bëggoon làmb gën a am fleur. Waaw, ndax nit boo yoree dara dañ la si war di fay.
Naka nga déggee ñu bëri jàpp ne waxewul ci làmb, mais ci côté mbërëm moo tax muy wax, muy Balla Gaye 2, parce que moo ko tëgg te gëm na ni Balla day daan Tapha, te moo tax mu teg couronne des empereurs.
Non, diggante Père Aïssa Balla Gaye moom sama maa ngi koy nuyu bu baax Balla Gaye 2.
Communiqué loolu mbërëm moo war a bëre, moo tax mu wax loolu.
Balla Gaye 2 maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Comme li ma la rek, Aïssa daxaa yéene, mais keneen mun na ko wax ku bokk te Aïs, mais comme que Yàlla si Aïs la ko jaarale mu tudd ko fa mu wax ko. Kon man jàppee ma ko dara, dama jàpp ni daa yéene Balla Gaye, te Balla Gaye sax mais bu nekk mais bu Aïs waxul loolu sax day doon roi des arènes si kàttanu Yàlla. Waaw, noonu la fa demee rek. Mais gars yi moom mooy loolu, gars yi dañuy jël wax tuuti ñu yokk ba si kaw. Waaw, mais Balla Gaye moom ñàkkul dara. Waaw, ndax li Tapha Tine kii nii, Modou Lo yi nii, koo waxoon dina yor roi des arènes, gars yi sut ñoo ko ëpp. Waaw, mu ñëw téye tey roi des arènes, kon loolu problème waaw.
Loolu problème. Jaajëf, kàddu yi am na solo. Soo amee leneen lu ci dolli rek, bésu tey bi nii rek da ngay dolliwaat Lirou Diane ak Sénégalais la nga leen di waxaat ci jëmmam ji moom mi leen fi dajale tey.
Waaw, ñun liiru la ñu am, ndax bu ñuy bëree dinañ yóbbu si ay nit may ñu xaalis, dinañu boole ay nit, dina ñëw làmb ja feccal ñu, kafal ñun, foo ñu réewandoo ñun. Kon ñun dañ koy yéene waat rek. Waaw, géejawaay bépp xàccandoo dóorandoo. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Géejawaay bi su ma nee géejawaay bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Jaame naa, Rosso, Dagana, Mbaan, Jagle, Foos, xam nga Séer, Rosso Sénégal, gaaya gaaya bu ndaw, gaaya bu mag, ñëpp nuyu naa leen, di ziar ñëpp. Nuyu Pam Mama Fall, an ndaw Keba Kanté, Modou Gueye, Fara Ndaw, Alaaji Fall, Ndongolo, Adou Mbaw, sama bàjjen Anta Der. Maa ngi nuyu ñëpp daal, képp koo xam ne tudduma la rek jàppal nit xelam matul. Waaw, di nuyu ñëpp, di béggewaat ñëpp nag. Ok, ñoo fa.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.